Mu tombeek moom Assane Diallo sifflé na génn seen diggante wala dellusiwaat na di consulter ay jugeem. Nee na Sangu Njaan nga taxaw sa place, Cheikh Niang taxawal place am, mi ngi consulter ay jugeem ndax pare ngeen. Cheikh Niang pare na, Sangu Njaan pare na. Assane Diallo sifflé na génn seen diggante. Déplacement latéral, da nga uti saaku ya. Sangu Njaan, Cheikh Niang, Sangu Njaan, Cheikh Niang, ña ngay leewaatoo. Cheikh dagg na léewtoo ba, ma koy indiwaat ci digg géew ba. Waa lamb ji ni fii lay jeexe. Sangu Njaan boot na fa mu doon xëccoo. Déplacement latéral pour Cheikh. Sangu Njaan tibb na suuf ci tànk ba. Pied gauche la ak pied droit diggante Sangu Njaan, Cheikh Niang. Kurpañ dalagul, dara dalagul. Déplacement latéral rek, ña ngay déplacé wu gauche droite, waaye pour kañ jógagul. Sangu Njaan cokkaas na ci suuf, ci mel ni ci biir ba la jëmoon. Loolu de bu dee dóor sax suufe na. Jàpp na, xeexaguñu de, waaye mënuñoo daanante te xeexuñu. Mbaa yaakaaruma ko. Gëdd na ko mu taxaw moom Cheikh. Cheikh Niang, Sangu Njaan. Arbitre, arbitre may ñu ko. Nee na leen ngeen bëre. Moom Assane Diallo. Sangu Njaan, Cheikh Niang ba tey ña nga ca. Bëre nañ li toll ci 2 minutes, waaye kurpañ bu tax ñuy wax dalagul, kurpañ bu tax ñuy wax dalagul. Sangu Njaan këdd na ko mu def retrait de corps taxaw. Moom Cheikh moo ngem boo ngem lu bulali. Waaw, bu combat bi arbitre bi àtte na, bu combat bi yàggee ku muy arrangé ci ñoom ñaar?
Cheikh.
Moo lii bu yàggee kan lay arrangé ci ñoom ñaar? Arbitre bi waxaat na ak ñoom, soufflé waat na moom Assane génn seen diggante ndax dañuy daje. Ña ngay delloo nañ ko fam ne woon leewaatoo, waaye kurpañ daw na jël ko. Cheikh remplacé ko, ma ngay door ca suuf moom Cheikh, ma ngay xeex jàppante. Sangu Njaan nga koy, ma ngi koy bal. Cheikh a ngay surxal ca suuf, ma ngay fayu, ña ngay xeex. Cheikh a ngay door, Sangu Njaan rëpp na la. Cheikh Niang daan na Sangu Njaan. Sangu Njaan def na quatre appuis. Cheikh Niang daan na Sangu Njaan. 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 Cheikh Niang daan na Sangu Njaan.